Asalaamaaleykum Mbàkke sab géwél lay nuyoo, ku réeréew turam nag Babacar moo di aw turam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm ak xaalis. Ñu ñëwaat ci seen jataay yoonu yokkute, parce que yéene continuer leeral yi ñu doon def rek. Mu mel ni ñu ngi leen doon leeral ci mbirum rawxaan. Léegi nag ñu ñëw ci mbirum rab. Lan mooy rab ak it ban rapport la am ak nit ki? Waxoon nañ leen xamb yi nga xam ni ñu ci bari seeni maam ñoo ko doon samp, nga xam ni dañ fa daan tuuru. Boo demee ci àll bi dangay gis ñoo xam ni bu dugub ji ñoree wala ñebe ji, buñ ca ñamee rek te tuuru wuñ, dañuy am jafe-jafe, seen gémmiñ ngi day war nge ko, wala ñu dof ci sensé di yuuxu, wala duñ mën a waxati. Nga xam ne dinañ am daal signe bu tax ñu xam ni dañoo tuuruwut. Gisoon naa ñoo xam ne jërul sax ñuy ñam, waaye bu xale yi musaan dem comme ni ñuy def ci àll bi, bu ñebe ji ñoree ñu koy dagg di ko lekk, wala dugub ji sàcc mboolu wala yooyu dong yi daara yi daan nañ ko def. Bu ñëwee ci ndaay yi nga xam ne da nga daan teg pot bi rek ku ñëw naan, buñ ci naanee ki nga xam ne moom daa war a tuuru te tuuruwut, bu ci naanee rek sax day am jafe-jafe, rab yi dañ koy duma. Léegi nag kooku dafa rab bi dafa fort ci moom ba àgg foofu, ndax moom daa tàmm tuuru, maanaam diggeeg rab bi ba noppi defut lim diggeeg moom. Léegi nag ki nga xam ne moom dafa bokk ci loolu, waaye mu dem ba xamutul sax fan la xaami maamam yene. Léeg-léeg nga ne nit ki da nga am rab, xëy na sarabu kër ndey la wala sarabu kër baay, mu ne la ñun amuñu rab, parce que xamut fam ne. Mën naa am Dakar la juddoo màgge fi, mën naa am sax xamut fan la maamam dëkk, wala bu ko xamee itam mën naa am fa xamu yene woon toxu nañ dëkk ba, wala far na daal guy gën a wutu fa wala yu mel noonu. Léegi nag yooyu ñooy topp ci famille bi léeg-léeg. Nit ki nag mën na koo xamee ci di bari lu muy gént, ndax gént moom lu ci ëpp ci jamono ji rab moo koy def, ndax dañuy wax ni ar ru'ya mina laahi wal moom mina seytaani. Ru'ya moom mooy loo xam ne ci suñu borom lay jóge. Nit ki dafay góorgóorlu di sell, di jaamu Yàlla, di sikkar suñu borom, di sellal ruuxam, ba bu nelawee rek ruuxam fitti dem ca péey ba, muy xam dogal yi nga xam ni mooy xew. Man ngay dégg kilifa di wax ni wan nañ ma nangam, fekk ni da koo gént, waaye xam na ne luñ ko wan la, ndax ni mu ko gisee rek noonu lay demee. Boo defee ab xaaj la ci wax yu rek, ndax yonent yi sax daanañ gént. Ku mel ne yonent Yàlla Yusuf, gis nga digganteem ak gént lu bare bari dox na ci, waaye xëy na bu ñëwee ci leeral lan mooy gént ak yooyu dinañ ciy gën a dugg. Waaye liñ bëgg wax rek mooy rab bi muy waral gént. Léegi nag ñu ci bari moom duñ jaamu Yàlla wala sell ga taxul mu demee noonu, xëy na dinañ jaamu Yàlla niñ ko war a defee ni, mais nekkul ni dañuy spécialisé ci jaamu Yàlla bu maanaam genn gi daal, comme ni ñu koy waxee, gu extraordinaire ba nga xam ni dinañ mën di gis yenn yi, waaye rab seen àndandoo moo leen di wan yu bari. Léegi nag kooku rabam di feeñu ci gént, wala lu ci bari ñi nga xam dañuy amee faro rab wala coro rab comme ni ñu koy waxee, nga xam dañuy gént di sëy lu baree bari, wala ku leen nopp rek maanaam ca sensé boo waxee ak ñoom, boo demee yow ci boppam doo am jàmm, du moo tax dootoo ñemee ñëwaat, wala boo demee ñoom ci boppam la rab bi di indil jafe-jafe ba nga xam ni dañuy mujj ñoom doo bëgg gis kooku ak bët, wala kuñ waxal ba mu yàgg ñu bëgg a wax waxi takk rek nga déconné, parce que rab bi mooy dox seen diggante di fiire. Yegg na ci am na ñoo xam ne dañuy dem ba am jëkkër mu téye seen borom kër, comme nga am soxna dem ba war a nekk ak moom mu téye la, dootoo nekk góor, loolu day am. Léegi nag loolu rab bi mën naa nekk ci ku jigéen ki, mën naa nekk ci ku góor ki, da koy def. Da nga gis koo xam tam day dem bañ maye ko mu war a tuuru tuuru di xëpp deret, wala moom jafe-jafe am doom. Yooyu yëpp ay signe la yoo xam ni ki bu ko gisee ci boppam rek mën naa njortu ni lii rab dina ko def. Ko defee mu dem ci ku am xam-xam boobu mu xoolal ko ndax rab la wala déet, ndax itam jékki-jékki ni nit ki dara la dal itam wóorut, na fekk ni maanaam signe yi feeñ na ci moom, waaye xam-xam yi dëggal ni kat lii moo ko def, ndax yooyu rab dina ko def, waaye leneen tam mën na ko def. Bu ko defee nag nit ki bu gisee signe yooyu ci boppam, gént di sëy ki nga xam ne dafa mat a am soxna te amu ko ba noppi te tegalewul lool lool, loolu lu naturel la, loolu dara nekku ci. Waaye bu fekkee ne dafa bari ba noppi nit ki ki muy gént nekkul sax ku xelam nekk, waaye kum ruus lay doon wala koo xam ne waru ko séq ak moom, Mën naa nekk ku ko supérieur wala koo xam ne sax àdduna mënta neex bañ séq ko ñoom ñaar. Man am ñoo xam seen mbokk lay doon ku leen jege, am ñoo xam ne dañuy dem bay si gént di sëy ak ay góor, am ñoo xam ne ay mala la ñuy sëyal, nga xam ne yooyu rab bu soxor moo koy def. Am ñoo xam tam dañuy xëy rek maanaam seen xol naqari, ku wax ak ñoom ñu jànni la wala du bëgg a gis kenn. Am na ñoo xam tam ci seeni mbokk la leen di xiir, buñ génnee dinañ nekk en l'aise, mën a waxtaan ak kii, mën a kaf, waaye mbokk yi leen jige ci wàllu deret duñ leen bëgg a gis ak bët. Dañuy jékki-jékki bañ ku la jige lool, nga xam ne doo xam lu mu la def, ñu la laajoon kii lu mu la def mënoo koo wax. Waaye léegi bañ gi nag du nekk bañ bañ yi, waaye day nekk saaru kersa goo xam daanaka doo nekkee ak moom doo nekk en l'aise. Loolu yëpp ay signe la yoo xam ni nit ki bu ko gisee ci boppam mën naa njortu ni lii rab moo koy def.